Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa ñëpp di leen bégg. Dama seetaan léegi oustaz Matar Sarr moo nekk nii, muy wax ci affaire Barthélémy Dias, di wax ci affaire Ousmane Sonko, di wax ci révocation jële bi ñu jële Barthélémy Dias ak maire bu Dakar ak Assemblée nationale. Mais oustaz yi, oustaz bi moom ci boppam laay wax. Donc booy wax te nga nekk nitu diine, di wax te Yàlla rek tax, da ngay wax dëgg te Yàlla tax, wax dëgg. Loolu mooy wax ci quoi. Da ngay wax dëgg. Booy wax nga wax ba pensé, booy wax ci dara nga wax lépp, bañ di wax di cof, bañ a topp waxu internet bi nii rek, diw waxoon na lii nangam nangam. Instant li nga wax ci Ousmane Sonko ni moom la waxoon Tëngéej, nga ni loolu moo tax ministre de la Justice jël décision pour génne Barth. Ministre de la Justice leen la def mooy jële Barthélémy Dias Assemblée nationale, te loolu yoon moo ko may. Barthélémy weddiwu ko. Amul kenn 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 ku nekk Sénégal kuy wax ci justice ku weddi wala ku wax ni li ministre de la Justice def du dëgg. Xanaa yow te li ngay wax noonu dara nga ci xamul. Nga ni Ousmane Sonko la mu waxoon moo tax ministre de la Justice def ko. Ousmane Sonko nga ni dafa, yow yaa dégg sa nopp Ousmane Sonko ni ministre de la Justice moom lay liggéeyal, su ko nee defal dafa war a def. Mais da nga waroon àggale wax ji. Instant yaa ngi may saf ñi nga xam te ni dañ doon wax naan Ousmane Sonko nee na yor na almet tey dëkk bi dina tàkk. Yaa ngi may saf ñi nga xam te ni dañ doon wax naan Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat, àggale wuñ wax ja. Yaa ngi may saf ñi doon wax naan Ousmane Sonko nee na bis bu faloo gàmmu du am, maire gàmmu du am, màggal du am. Ñooñu nga may saf instant yi sa analyse bi nga def. Xam nga nag maire bu Dakar xaalis bi dafa bari. Barthélémy Dias wax na ko démb. Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko li ko naqari mooy moom 11 milliards budget yi mu am, moom Barthélémy mu am 50 milliards. Ne looloo naqari Ousmane Sonko. Mais ni seen problème ñoom ñaar démb la tàmbali, te moo xamul ni budget boobu noonu Ousmane Sonko ñoom ñoo bu ñu ko voté Assemblée nationale, ñoom Ousmane Sonko ñoo koy jox budget bi muy liggéey moom. 50 milliards yi muy wax, ñoom Ousmane Sonko ñoo koy jox, moom Barthélémy Dias. Donc Oustaz Matar Sarr wax ni Ousmane Sonko dafa wax ni moom mooy lu mu wax ministre de la Justice, ministre de la Justice da koy def. Mais waroon ngaa wax lu Ousmane Sonko wax lépp. Ousmane Sonko nee na bu waxee ministre de la Justice mu def, mu def, daf ko war a def, daf ko war a def. Waaye moom du ko def, du def loolu, du jëfandikoo dooleem, du jëfandikoo doole premier ministre am di def lu ko neexul, di noot benn askan wala di def lu ko yoon santul, du weñ seen loxo ci dara. Te boo waxee loolu, ñàkk xam ministre de la Justice bii moo tax. Dama nga laajte kii mooy kan. Du ku ñuy defloo, du ku ñuy sëggloo, du ku ñuy defloo dara. Boo ko naree imposer mu bàyyi. C'est pas la première fois. Macky Sall xam na ko, Ablaye Wade xam na ko. Donc ci caaxaan képp ngeen nekk. Dee leen wax dëgg te Yàlla tax. Ci mairie bu Dakar même chose, amul dara loo xamante ni lu illégal la, amul lu illégal. Da ngay laajte boo nekkee nit vraiment nitu diine, nit ku ñuy déglu, balaa ngay wax dara demal nga laajte ñi nga xam ne ñoom la ci seen xam-xam màcc, wala nga leen déglu leen. Ismaïla Madior Fall, ñëpp xam nañ ni àndut ak ñun, ñëpp xam na ni àndut ak ñun depuis le début. Mais li mu wax moom nga xam te ni ci loolu la mooy màccam. Wax na carrément ni article 277 bi ñu dindee Barthélémy Dias, Barthélémy Dias kenn da maanaam préfet wàccewu ko, dañu constater sa démission, ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaare, lépp jaar ci yoon, amul dara lu illégal. Donc toog ci sa télé di wax, yaa xam loo séq ak Barthélémy bu daf lay mosaloo dara, mais del wax dëgg tey la rek, Yàlla rek tax, pas wax pour wax lu fi guerrier. Il faut ngeen arrêter loolu. En tant que nitu diine, àjjuma ñëpp di la déglu, ñëpp di la déglu, nga toog nga ni Ousmane Sonko loxoom mi ngi ci biir ci wàcce bi ñu wàcce Barthélémy Dias, te amoo ci loolu leer, amoo ci dara lu la leer. Bi ñu la tegaloon kaamil doo ko waat. Loolu muy kàcc woo xam te ni yëngal arrest du dëgg, xamoo ci dara, amoo ci lu la leer. Parce que Ousmane Sonko nee na ministre bi ci moom la aju, moo ko consulter, bu ko waxee, bu ma ko waxee normalement, bu ko waxee defal, boo ko waxee defal, dafa war a def. Mu ni waaye moom du def loolu. Woo na ko en tant que candidat, woo na ministre de l'Intérieur en tant que candidat, artu leen, wax leen lii ak lii ak lii. Lépp lu nguur gi def depuis bi ñu faloo ba léegi, lépp ci yoon la teg. Barthélémy Dias ko Ousmane Sonko bëggoon a wàcce wala Diomaye Faye bëgg ko wàcce, décret la ñuy def wàcce ko comme ni ñu def Khalifa Sall. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais ñu bëri ñi ngeen di gis ñuy cëppi cëppi, am na lu ñuy jot maire bu Dakar, am na relation bu ñu am ak Barthélémy Dias. Loolu mooy dëgg.